Léegi sa digganteeg Boy Fall, Modou Fall.
Bàyyil bu ko sàllal.
Waaw, man maa koy tooñ rek, oustaz la, jox naa ko cëram boobu.
Waaw.
Da nga attaqué Pape Cheikh Diallo ci loo tegul fenn, tooñu la.
Diallo man.
Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Ci émission bi amoon foofu ci koor gi.
Dafa lekk sama 2000.
Déet, xaaral rek.
Pape Cheikh Diallo dafa lekk sama 2000 te fayaguma.
Déet, xaaral rek. Xaaral, waaw, xaaral rek.
Moom moo gën a dëgër bopp ci àdduna moom Pape Cheikh Diallo. Ñi ci def ñëpp maam am na ñoo xam ne nii boo waxee dañ la jéem a neexal sax jox la, waaye Pape Cheikh Diallo dipp boobu abonné naa ci moom di xaar mu delloo ma retour ngir bëgg xamante ak moom, mu bañ. Lu ne ma bañ.
Waa, déglu rek.
Waaw, ma dem mu dindiwaat abonné ba, toogaat ay weer abonné waat lijjantu. Pape Cheikh Diallo moom ku dëgër bopp ngi noonu.
Waaw, d'accord. Léegi yow Léegi rajo bi, télé bi dafa am serveur vocal boo xam ni Pape Cheikh nekkul géré wul loolu.
Lekk xaalisam yombut.
Animateur la boo xam ne yow da nga doon woote ñàkk fa sa 10 000 francs. Après nga toog di ko joobe ci réseaux sociaux yi, Oustaz Modou Fall jël xaalis jox la. Maanaam remplace Pape Cheikh pour arrêter wax ji.
2000 la ma fay, waaw.
Nga demati ba ci biir di ko attaqué waat, attaqué yoo tegul fenn. Ba kilifa gu nekk Touba woo la ni la bàyyil mu sedd. Nga dëgër bopp attaqué ko.
Dëgg la de, maa def loolu de.
Dégg nga? Dem ba ci biir nga ne yaa amul benn ak na nga ko waxee noonu, mais fan yii passé ñu gis Oustaz Modou Fall teg la ci wetam di la baatare xaalis ba nga ni sax ku ko waxati nangam ma nangam. Léegi yow lax yow léegi ñooñu lan mooy sa problème? Lan moo la léegi ba sa bëgg xaalis yi da laa dugal ci ngay tooñ ay nit yi defuñu la dara wala?
Dëgg la de, wallaay maay tooñ man, bu ma topp wéruma, man maa leen di tooñ. Bu dee
Antoine nekkatul intérieur de.
Waaw.
Sidiki Kaba moo fa nekk léegi.
Te doo wàññi tooñ.
Te Sidiki Kaba moom déggul wolof.
Man Sidiki Kaba mooy kan? Ki sëñ Mountakha joxoon si jaari ga ne ko del julli. Am na ku ma gisoon koo xam ne ab paala bu xaw màggat te xaw a xees ni sëñ Mountakha daa mel ni joxoon na ko ak si jaada ak lii.
Ah, génneel foofu, waaw, loolu.
Ak si jaada la ko joxoon aku kamil.
Di ko del julli.
Waaw.